Mbokk la.
Waaw.
Ñaar da cee am. Buñ jugee bu dara amee ci daara, nit dénoncé ko, ñu ne da ngay xeex alxuraan. Xam nga ñuy xeex alxuraan? Ñoom ñiy jàngale te defewuñ ko niñ leen ko sante, ñoo ñooy xeex alxuraan. Ñoom ñu yor daara te defuñu li ñu santaane ci daara.
Li Yàlla ak yonent bi santaane.
Très bien. Doomu aadama, Yàlla bokk na ci li sunu borom gën a fonk. Xale bi 8 ans, 10 ans nga tàmmal koy mënot, bu màggee mënot du doon gan ci moom. Muy benn. Ñaareel ba mooy, fu ñu tuddee Sénégal jéego yu mu def ci alxuraanul karim, tudd fa Arabie Saoudite. Ndax da nga fa mës a gis kuñ jéng?
Déedéet.
Pourquoi forcément pour dugal xale bi alxuraan ci boppam da nga ko war a ceene? Gis nga, am na loo xamante ne ji man dama ko nanguwul. Ñoom seen jëmi bopp, du ñëpp nag, parce que comme li nga wax, c'est bien sax ni nga ko préciser, ñu bëri bañ déggee wax ji dañ na daaray Kokki la.
Du Kokki de. Kokki Référence la.
Déedéet, du daaray Kokki. Njañ Fatim moo nekk ci commune bu Kokki. Donc comme naa nañ ko tuddee commune ba rek. Mais du daaray Kokki.
Du daaray Kokki de.
Lii ñu def nii, man su ma nekkoon sëriñu daara, aba jénge doomam ca àll ba ñëw jox ma ko, ne ma jàngal ko. Ñaar laa ciy jàngat. Benn mooy moom mi ko jur fonkul kim jur. Ñaareel mooy da koo të mu andil ma ko. Lu tax ma koy téye? Yow sañ nga yow école tijji, yow sa jëm bopp nga jéng sa doom dem yóbbu ko Yóbbu ko école ne leen jàngalal ma.
Yóbbu école. Ba droit de l'homme fekk la fa.
Yow loolu sañ nga ko?
Dootoo ko def.
Xanaa xale yi duñ benn?
Benn lañ de.
Yow nan nga mën a jëlee ay weñ lonk ko ci loo tànk ak xoolal, même bu fekkoonte ne day sàcc yor fetal di ko tiire ci kaw nit ñi sax, amuloo droit jël ay weñ di ko lonk ci.
bi dem daara jag bi dem école ba moom benn Et puis je pense.
Xam nga am na lu ñu waxul.
Ndiaye
Xam nga lan moo leen feeñal?
Waaw.
Xale Juróomi xale yi ñu jéng.
leen feeñal, waaw. Waaw.
Loolu gendarmerie moo dem ca daara ja fekk fa yeneen ñeenti xale. Mais benn xale bu ñu jéng, muy dox, jéng yi diis, muy direeku, xamul nan lay def. Dox ba egg Guet Ardo, di wut ndox mu mu naan. Fa mu dem fekk fay nit di leen ñaan ndox. Ñooñu la image bi choqué. Ñoom ñoo ko photo. Ñoo ko siiwal.
Ndiaye. Ndiaye, te alxuraan, ñun ci lañu ay julit lañu. Moom la ñu nàmpatal, ci lañu judd, ci la ñu màgg, mais xale boobu nga def loolu, bu rombee ay xale yu ndaw, xale yooyu dootuñu bëgg dem daara, benn. Ñaar, parents yi gis xale boobu dootuñu wóolu yóbbu seen doom daara. Kooku bu màggee ba doon kilifa du ñemeeti jël doomam di ko yóbbu daara. Donc lii wàññeeku.
Mooy li ma la wax. Ñoom ñu yor daara yi.
Lii wàññeeku kon.
Te defuñu li ñu leen sant ci daara. Ñoom ñooy xeex daara.
Ba pare ñu naan soo waxee.
Man xam naa ay xaritu moodu moodu yu bari yoo xamante ne ji chaque jour bu ñu la wooyee, xam nga lu ñu lay wax? Ban daara wala ban internat moo baax Sénégal pour ma jëlee sama doom ji juddoo Amérique wala sama doom ji juddoo États-Unis, yóbbu ko fa ñu jàngal ko.
Moo baax, dëgg la, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Bis bu ne nga dégg ko.
Mais kan mooy dof wala ngay kan na su ba gis nit ku ñuy ceene nga indi sa doom di ko fa yóbbu?
Ah, loolu day musiba la.
Léegi ñoom bu ñu bëggee xool ñu yàq daara ji, nañ ko seet ci seen biir.
Ba man de leen laal bëgg a xamal, man de Pire laa dëkk, la fa ne ci daara kenn xamul nu mu toll. Yow mii nga amu nga dëkk Jurbel, jaara yi sëñ Mor Cissé, sëñ Mbay Mor si sëñ Mor Mbay Cissé, nu ñoom Malick Cissé ma nga fa. Soo demee daara xaale Amar Fall nga fa. Daar Sénégal am nay daara yi référence, te man Pire ga ma dëkk musuma faa gis wala ma dégg fa gone gun jéng. Te xale boo ci jox kaamil alxuraan mu jàngal la ko ba mu jeex tàkk.
Bëgg naa wax.
Donc dafa am yoo xam ne vraiment c'est dépassé.
Bëgg naa ni ngeen waxee de.
Nañ ma wax ci alxuraanul karim fan la fi Yàlla wax ne booy jàngal xale, bu bañee jéng ko.
Donc ko war a jéng wala dafa war a
En tout cas ni ngeen waxee moom dama ko bëgg lool, parce que gis nga bu ñuy wax ci ay daara, danoo wax ci ñi nga xam ni dañu ci def naka sudul noonu, waaye ñi def li nga xam ni mooy yoon moom, ñooñu moom dañuy roy ci ñoom. Ñooy vraiment ñu ngi leen di encouragé ci yoon wi ngeen wi ñu nekk bu baax a baax a baax.
Sunu maam Mariama Niass ngi fii.
Bari na fi exemple.
Demal Kaolack.
Exemple yi du jeex.
Touba.
Bari na fi exemple.
Demal Diourbel.
Bari na fi exemple.
Bari na.
Bari na fi exemple.
Fuuta fu nekk dem na fa.
Wallaay du jeex.
Mais ñiy jéng te ñu jàpp leen ak ñi ñu jàppul ñëpp, vraiment nañ xam ni loolu c'est dépassé.
Du yoon.
Waaw, mën nañoo def yar xale bi def ko tey, wax dëgg yàlla yooyu.
Wallaay du yoon.
Dafa rafetul ci gis-gis.
Du yoon.
Et puis xam nga.
Du yoon. Du yoon.
Rafetul ci gis-gis. Waaw.
Ayca baan bu ñu jógee foofu fu ñu jëm nga ni.
Kii de Jakarta, man dawalkatu Jakarta bu ñu agressé. Déglul waa ji.
Da nga doon dawal Jakarta ñu agressé la. Maa ngi gis ñu band sa loxo nii, loxo bi du ci nekk ni.
Loxo bi dañ ma agressé. Dama doon dawal moto. Waaw, benn waaju moo ma joxoon moto, ma koy verser 2000 francs par jour. Mais man dëkkuma fii quoi, Kolda laa dëkk. Waaw, léegi dama luwoon fii benn nekk som. Fii laa nekkoon, mais jour vendredi bi lañ ma agressé. Dañ ma agressé, benn boy laa jël, mu naan ma aller retour, boy bu ndaw la. Ndekete dafa am benn grand ku ma xaar foofu.
Fan la la luwee woon pour nga yóbbu ko fan?
Man fële laa ko yóbbu Ngent.
Ngent, waaw.
Ci arrêt Mambamba, mooy deux voies yi booy dem Nasru. Ci côté frigo yi foofu. Foofu laa ko yóbbu, waaw. Après nag ci laa yóbbu booy bi, ndekete dafa am benn grand ku fa taxaw, yor jaas, man xaw ma ci woon dara.
Mooy yoonu Nasru.
Waaw, yoonu Nasru bi.
Mais foofu dafa lëndëm.
Waaw, dafa lëndëm, mais xam nga bu dee booy la, doo xalaat yeneen ñi. Te aussi man dama ko gis booy la, mu naan ma sama zone bi dafa am problème. Jàppale ma, yóbbu ma rek aller retour, nga xaar ma, damay dem Tiwaawoon. Comme que jour suba mooy Tiwaa ci mag gàmmu bi.
Bind suba la gàmmu gi la.
Waaw, loolu moo tax ma ne comme xalaatuma yeneen ñi quoi. Après ma yab ko yóbbu ko. Ma xaar ko, ndekete fi ma taxaw oto dafa taxaw foofu. Oto boobu grand baa ngi woon taxaw ci ginnaaw. Mu yor jaas bi, mu naan ma wàccal moto bi. Ci la ma door jaas bi, may arrière, ma ne ko bàyyi ma. Après.
Mais bi mu la wàccal moto bi, yow da ngaa résister, da nga bañ?
Non, bañu ma de. Daf ma door ni jaas bi rek, mu naan ma wàccal moto bi, ma ne ko loo wax. Ci laa wàcc moto bi di arrière, ma bàyyi moto bi carrément. Après mu topp ma rek ak jaas bi, mu bëgg ma door ci bopp bi. Ma jël sama main droitier bi.
Nga baare ko.
Ma baare ko. Ni ma baare nag, fekk jaas bi egsi na, mu gor ma fii ci loxo bi.
Moom la ñu bànd nii.
Waaw, moom la ñu band nii. Après ci la gars yi nag ñëw yóbbu ma hôpital régional.
Dafa xar wala laalu yax bi?
Non, affaire bi dafa daggoon, dañ ko opéré, ñu ñëwaat ko.
Dañ ko opéré.
Waaw, dañ ko opéré.
Booy bi aussi xamoo ko?
Non, booy bi xaw ma ko, xam nga guddi la quoi. Man dama.
Ban heure la woon?
Man 22 heures maa timis ba 22 heures maa ngi woon ci kër ga. 22 heures maa ngi xool heure bi, après ma julli liggéey rek ci laa génn ma dem. Mais boobu xaw ma 23 heures et demi jot na, xaw ma jotuma. Mais 22 heures laa xam génn naa ci kër gi moom. Mais boobu woon maa ngi woon ci kër gi.
Ci biir Nasru la.
Waaw, non, mooy côté frigo yi noonu rek la.
Waaw, ci frigo yi foofu soriwul noonu. Ak tali bi.
Waaw, mais comme que booy la moo tax ma yóbbu ko quoi. Yaakaaruma woon dina ma def yooyu.
Moto bu bees sax na.
Moto bi 6 mois la am. Yàgg na ci man, dañ ko jëndee boobu kii la. Bu bees tak lañ ma joxoon. Mais maa ngi ko doon dawal ba tey.
Merci Cheikh Anta.
Insécurité la ñuy wax.
Insécurité ca toujours ca Thiès. Dégg nga waa ji liñ ko def, gaañ nañ ko gaañ yu métti métti métti, te dañ koo nax. Te na xale bu ndaw moo ko nax, ah, yóbbu ko ba fenn rek, waa ji wàcc ñu.
Dañ lay jaay.
Saax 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 saax, ñu daaj koy saax saaxee.
Mooy Li may wax rek, gis nga, nañuy foog rek, comme kenn xamul fan ngay mucce.
Dañ lay jaay.
Waaw.
Nañuy foog rek di fàggati ko. Yooyu daal moo ci mën a génnee gaañ.
Kenn bañ a wóolu kenn.
Exactement.
Réew mi dafa metti de. Réew mi tey fi mu toll nii.
Kay Man li ma ko fa li Cheikh Anta fàtte waxtaan ak mooy ndax moom dem na ci yoon.
Non, dem na ci yoon, gaa yi ngi def enquête, mais ba léegi nii gaa yi gisuñu leen, dégguñu leen. Ndaw waa xale bi dañ koo gaañ dëggantaan, dañ koo gaañ.
Mais fu nit di muccee?
Waaw, doy na waar de. Njaay, kii may waaj a teg, dama la koy yow laa koy waaj a may de.
Lu xew ba jàmm la?
Déglu ko.
Man bi ma nekkee xale dama dëkkoon, sama papa dafa gaañu, sama papa inspecteur de police la woon. Donc ñun ñu ngi dëkkoon Thiès ak moom. Léegi nag sama papa dafa gaañu, bi mu gaañoo ci la ñu yóbbu Thiaroye. Tàmm ñu woon vie bi parce que xamuñu ko woon, c'était très difficile. Boobu xam naa maa ngi si samay ay 19 ans yooyu, 18 ans, 19 ans. Te woon na nag métti woon na trop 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 ci ñun, ba man gisuma woon lu dul porte boo xam ne rek moom may gën a jege ma rëcc. Léegi bi ma taseek benn waay bu dëkkoon foofu ci koñ bi, doon animé et tout en même temps. Waa ji bi mu ñëwee na ma dama laa bëgg comme jabar. Boobu maa ngi doon jàng sax, ndax maa ngi doon def sama formation yi. Dama bàyyi lépp pour daw rek dem toog foofu, dem sëyi ngir Yàlla. Te bi may dem xam naa ne moom yorul woon dara, yaayam ma ko yoroon, ndax yaayam mu ngi woon France. Yaayam ma ko yoroon, yaayam ma ko doon dimbale di ko yónnee et tout. Mais man ma ni garaawul, naa dem toog ci naaj bi rek ba ker bi fekk ma fa, loo muñ rek muñ. Sëy bi amul at, waa ji ñëw fekk ma ci néeg bi ma tëdd jour boobu di liir. Mu ñëw yee ma, daal ne ma jugal, ma daal di jóg. Boobu maa ngi doon liir sax, nelaw ma woon. Mu daal ne ma dangay dem toog seen kër ban régler situation bi nga soog a dellu si waat. Bi ma waxee loolu nag, man xaw ma lim ma wax lu mu doon, ndax dangay dem toog seen kër rek ba nga régler situation bi ñu ñëwaat. Te maa ngi moom xuloowuñu, jotewuñu woon dara, xaw ma lu xew. Mu metti ma loolu, mais terewul ma jël takk samay bagage ci guddi gi dem suñu kër, dem toog. Léegi nag bi ma demee suñu kër toog fa, ci laa commencé dégg rumeur yi, ñu naan daa amoon far moo tax jëkkëram fase kook yooyu. Sama der yàqu ci koñ bi, yàqu goo xam ni ba ñemetuma woon génn ci biti.
Ndax man xaw ma woon lu xew sama këru àdduna, man xaw ma lu tax mu ne ma demal toog seen kër. Moom da doon ñëw suñu kër di ma seet si, à chaque fois muy ñëw di ma seet si, di ma seet si, ba benn jour mun ma: "Kañ ngay dellu si?" Ma ne ko: "Ah, comme que sama yaay nekk fi," ndax man tamit sama yaay nekk fa woon, sama yaay dafa tukki woon, mu ngi woon bitim réew. Ma ne ko: "Comme sama yaay nekk fi, dangay bàyyi ma tàggu sama yaay." Na ko: "Maa ngi préparé ñibbi." Ma xëy ci ëllëg sa gis benn nijaayam di ñëw, ma ne: "Ah, kii di kon man lay jël si." Ndekete jour boobu lettre de divorce la ma doon indil. Ma feebar, choc bi jàpp ma. 6 mois ñiy yëkkati di tëddal, di yëkkati di tëddal, may dem hôpital di ñëw, ndax dama nekkoon sous le choc. Ndax dem naa ba mujj gi miin ko, xaw ma ku dul moom. Ci diggante bi ëmboon naa ci tamit. Bi ma ci ëmbee, mu yóbbu ma pour def avortement, na yaayam nee na ko am fi doom daal teel na léegi, parce que ay xale ngeen et tout. Donc yóbbu ma def ma avortement. Avortement boobu métti woon lool nag tamit. Ma boole yooyu yëpp, ma naqari di ko feebar. Ba benn jour la ma sama benn xarit ñëw fekk ci kër gi, na ma: "Nii ngay tëddee nii, danga nar a yàq sa àdduna, jugal." Mu yóbbu ma, temps yooyu cinéma Plaza moo amoon centre ville. Mu yóbbu ma fa, ma dem seetaani cinéma ak moom. Sama copine bi nag di ma commencé di ma génne, di ma génne, ba si yàgg may commencé di jënd ay légumes Sénégal di yóbbu Gambie di jaayi. Su may retourné waat, jëndaat marchandise, indaat di jaayaat. Moom muy daw di ma fekk Gambie. Bu dawee des fois dama fekk Gambie. Ba benn jour nag, ndekete tombé waat naa enceinte, mais grossesse bi dafa nekkoon ci trompe bi. Ma am hémorragie interne ba Gambie lan ma opéré, dagg sama trompe bi. Noonu ñu séparé wu waat maag moom de vue. Nag sama àdduna métti trop, may am di yëg di daanu, di yëg di daanu, di yëg di daanu, ba fenn fu ma doon liggéey centre ville laa tase ak sama papay doom. Léegi bi ma tasee ak sama papay doom, ndax sama xaritu patron la woon, moom moo ma dindi, dimbale ma, dimbale ma, wutal ma kër Mariste. Ma commencé ubbi sama boucherie, commencé ubbi sama restaurant, commencé liggéey, commencé daan sama doole bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne soxlaatuma kenn, ñeewatuma kenn. Ak moom ba tey dégganteetuñu. Ci laa bàyyi lépp lu ma doon def, dénkaane samay bagage, dénkaane lépp, daal di dem Europe.
Ma nga noonu.
Njaay.
Waaw.
Sa jabar ji ba mu demee Europe. Njaay, xam naa lii suba lay egg.
Sama jabar rek li mën a doon.
Ndaw si divorcé naa ak waaja farwa di góor di nekk ci ay taaba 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 ba dem Europe. Elle a tout tout, mais mënta am jëkkër. Jëkkër ju mu sëyal 2 weer, 3 weer mu divorcé. Elle a tout.
Ah, dañ ko def, dafa am loo xam dañ ko def.
Non. Waxul ni dañ koo def dara.
Waaw, tout ji moom mooy lan? Elle a tout, dafa am xaalis.
Am na xaalis, am na tout, lépp.
Tout moom.
Mais mënta nekk ak kenn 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 ku dul waaju njëkk ja. Te waaju njëkk ja, yaay ja bëggul, yaay ja bëggul, waa ji bëgg na, mais xam nga.
C'est que elle a tout moo bari.
Léegi moom wax ji yegg na.
No, wax ji daanu. Suba kay lay daanu. Ma may la ko.
Mais am na beneen partie bi.
Waaw.
Léegi nañu bàyyi ba mu wax lépp, ñu soog a.
Man kay mën naa xaar ba ñu wax lépp, mais moom mii damaa bëgg mu leeral ñu. Parce que man samay nopp rek laa yor. Elle a tout gi.
Waaw.
Elle a tout gi, ndax mën nga ko étabal di ko.
Non, da am nay koppar. Am nay këram. Am nay léppam. Viyam lépp. Nee na moom soo ñàkk am jëkkër ji da koy day tax muy dugg ci ay naka su dul noonu. Dem ay boîte, dem ay cinéma, dépenser xaalisam foo xam ne waru ko faa dépenser, mais dafa sentir benn vide boo xam ne daal moo koy tax muy def yenn bêtises yi. Moom sax wax na ko, nee na man def damay def ay bêtises rek. Ay bêtises rek laay def. Mais benn góor lay mën a sentir muy kam mu njëkkoon a takk te kooko.
Léegi xoolal.
Yaay ji Sëy ba Waaw.
Sëy ba daa compliqué. Am lu ñuy def. Bàyyi ba suba ñu eggale.
Ñu may la mayaale la ko.
Allo présidence.